Am ñu fi teewal consortium bi. Donc relais yi, producteurs satellite yi fi teew yëpp, en tout cas leur rang et titre, nga dalal leen jàmm, parce que tamit visite bi, site bi ñu koy def bokk na ci site Cordit yi. Voilà, loolu daal leen bëggoon. Peut-être que bu dee mën nañ ko ubbee ak prière, ñu jox kenn rek mu def ñaan, après on avance.
Cheikh Tidiane.
Ah, Cheikh Tidiane, imam.
Cheikh Tidiane, kaay ñaanal ñu.
Di beral nuyoo waa Kër Fafay, muy góor muy jigéen, mais aussi beral nuyoo ñi nga xam ne ñoo nekk si tool bi di fi liggéey, mais aussi beral nuyoo ñi nga xam ne aussi ñooy suñuy partenaire, muy waa Eclosio ak équipe bi nga xam ne ñu ngi si terrain bi di liggéey ak yéen. Mais di nuyu bu baax a baax mboolem béykat boo xam ne teew nga fi tey, parce que tey bési béykat la. Bés yi ñu mel nii dañ koy war di immortaliser, maanaam àdduna bi yëpp xam li xew. Donc man Babacar Ndiaye laa tudd, nekk waa koo xam ne day gunge béykat yi si àll bi ak sàmmkat yi, nappkat yi. Yàlla def tey ñu jiital ma si boppu coopérative bi nga xam ne yéen ñëpp si ngeen nekk membre di si liggéey. Ma uuti si ki nga xam ne mooy président Karim Ndiaye. Donc di am sant Yàlla bu baax a baax si PALEF bi, parce que ñëpp taxawu nañ ci, won nañ seen bopp pour ñu àgg fi nga xam.
Développement agriculture moo tax ñëpp ñu jóg. Kon ñun lu ñu def lu dul rafetlu ko, ànd ak ñoom ci loolu noonu, liggéeyee ci ñoom loolu noonu, ba lépp loo xam ne ministère bi agriculture soxla na ko pour développement bi am ci Sénégal, ñu matale ko. Même suñu ko matale sax, ñu def loo xam ne suñu kéemtalaay kattan ba tellement solo ba baykat bu fi nekk am gis boppam ci lu lépp lu ñuy def. Lu boo weesu tamit si visite essence la, parce que am na OP yu bëri yu fi ñëw, ku ne dafay ñëw xool lu fi ne. Su nekkee nekkul sa gox, nga yóbbaale ko. Bu dee sa gox nga yaatal ko foofu noonu. Bu ëllëgee suñ toogee xam ne ah, visite bu ñu defoon béréb sangam de am na njëriñ, parce que tax na ba baykat yi fi ñëwoon teew fi, jëlee nañ fi loo xam ne lu leen njëriñ la foofu noonu bu ñu demee si seen gox ya. Bu loolu weesoo, ma leen sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla visite bii day doon visite boo xam ne visite bu am intéressant lay doon, boo xam ne ñëpp dañ fi jëlee loo xam ne dana leen njëriñ. Bu boobaa ñëpp am gis seen bopp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu visité jàmm, génn si jàmm. Merci beaucoup.
Di leen jaajëfal bu baax nag, di leen masawu coono si yoon bi. Waaw, liggéey bi moom mu ngi nii, fii la, quatre blocs la. Fii mooy bloc 1. Engrais la ñu si laa si def, engrais la ñu si def, mooy 6 20 10, moom lañ def si bloc 1 bi. Waaw, keroog bi ñu ko jiyee nag, dañ koo ji engrais raadu, noonu lañ ko liggéeyee, waaw. Ñu ànd si nag ak groupe ni ko Keita waxee, Ousmane Keita waxee, groupe Sopp Nabi. Ñu ànd liggéey bi chaque vendredi, ñu dajee fi liggéey fi ak jàngat bi am solo, parce que jëlee nañ si xam-xam bu baax. Ndax wala newoon nañ ma nga def ko fumier wala nga def ko engrais, mais ma def ko fumier, parce que bu ma ko deful, ma def ko engrais. Bu ma ko defuloon engrais, mën nañoo gis ne bu doon engrais la mën naa gën a baax, mais boo ko defee engrais nga gis yi ñu deful engrais, da nga xam ne mooy produit bi ñu jox, macha Allah, am na njëriñ lool, parce que gisoo fii benn kii. Te engrais bi ku ne xam na ne day yàq suuf, baaxul ci suuf, baaxul ci doomu aadama yi teg si. Te produit bi ñu jox, ku ne xam na ne boobu moom day dundal suuf. Waaw, loolu moo tax nag, parce que bu ñu ko defoon engrais, mën nga nit mën a taxaw ne bu ñu ko defoon engrais mën naa gën a baax yeneen yi, mais boo ko defee engrais, ku ne day xam ne produit bi moom, macha Allah, am na solo trop. Waaw, loolu moo taxoon ma def ko engrais. Waaw. Njeexital bi moo ëpp njeexital engrais, kon am na solo trop. Waaw. Moom it noonu ko liggéeyal, ni ñu liggéey ba lañ ko liggéey, dañ ko ji, def tosal bi ak terrakalko bi, raadu ci kawam, sul ko ci kawam, ànd seeg groupe Sopp Nabi nag. Non, wax dëgg Yàlla moom, ni ñu àndee ak mbooloo mi moom, wax dëgg Yàlla amuñ ci benn problème. Waaw, boo ne kenn la mën naa xaw a kii, mais mbooloo la. Wax dëgg Yàlla, ni ñu àndee ak liggéey bi moom, amuñ jafe-jafe si def ko moom. Waaw. Ah, man de sama jëm bopp, man moom dox na laa gis. Waaw, bu ma amee produit bi, bu ma si amee lu ma gënal kay, man bàyyi engrais bi def produit bi moo ma gënal. Non, xamaguma fu may jaayee. Waaw, xamaguma ko, waaw.
Installé neen ci 145.
145 champ école ci organisation bu ci nekk ci président Mbaye lim. Projet bi, c'est dans le cadre du projet Gunge Mbay Grande Culture. Gunge Mbay nag, responsable OP yi fi jot a teew, ma mën ci lim ku mel ni Cheikh Tidiane Touré, mbaa Moustapha Diakham peut-être, Matar Sakho, Sadakh Senghor ak ñi fi teew, El Bass ak ñooñu. Yàgg nga na dem Sokone daan waxtaan ci jafe-jafe wu mbay mi ba Gunge Mbay ci financement bi mu jotee ci Enabel, maanaam à travers FNDASP, ñu signé accord. FNDASP fonds la, loi d'orientation agro-sylvo-pastorale moo ko fi tànk, di ko dooleel, di ko jox koppor muy financer ay projet de service. Ci biir financement de projet de service yooyu noonu ci la gagné projet bu ñuy wax projet Gunge Mbay, mu jëm ci lu ñuy woowee agropole centre. Ci loolu moom FNDASP du maître d'œuvre, maanaam du wàcc sur le terrain di def liggéey bii ñuy def. Ci la ne man ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def conseil agricole, ñu mën ci lim ONG yi, mën ci lim ANCAR ak ñooñu, ku ci nekk mën nga postuler wu pour ñëw def doxal projet bii nii. Ci la Eclosio en tant que signataire di ONG belge ànd ak RESOP, buy kuréelu baykat bu ëmb juróom-ñeenti coopérative ci Sénégal, ñu mën ci lim coopérative Cordit bi bokk ci département de Foundiougne ak Symbiose bu Nioro, boole seen doole compétir ne dañoo bëgg postuler. Yàlla dogal ñu jox leen ko, ñu koy doxal ci ñetti département yi, muy Foundiougne, di Nioro du Rip ak Koungheul. Ci loolu tamit bi mu amee, du caaginu dañoo basé Cordit. Cordit mooy projet bi, mais juróom-ñeenti kuréel yooyu yëpp ñu lim sànq, ñoom ñoo bokk projet bi. Dafa fekk ne rek comme RESOP da ci bokk, Cordit nekk fi, mooy suñu njaatige, ñu teew fa recruter lu mat juróom-ñeent ci ay techniciens conseillers agricoles ñu nekk ci commune yëpp. Yaakaar naa seen liggéey am na solo ndax ñoo mobiliser ñii nii. Donc tey ci loolu la ñu ñëw, mais xam ngeen ne champ école yi amoon na yoo xam ne gerte la, am yoo xamante ni bene la, am yoo xamante ni mboq la. Donc basi waroon na ci bokk, mais malheureusement fii amul ñu bay basi ak dugub. Donc juróomi spéculation yooyu noonu ci leen doon yëngu pour def dispositif ñuy wax champ école. Ci tekki tamit, champ école mooy lan? Mooy daaray tool. Donc fii daara la woon joo xamante ni ni ko Keita waxee, 25 nit ñu ngi fi doon def ajjuma ju jot ay jàngat ak ay saytu. Ci biir loolu, pour répondre jafe-jafe yi nga xamante ni tënkoon nañu ko biir Sokone ci seen i codastère, bokkoon na ci benn jafe-jafe muy lu ñuy wax problème lié à la fertilité des sols, mooy suuf si ku ne nemmeeku na ne mi ngi commencé néew doole. Léegi nag, ban solution agroécologique la consortium bi andi? Mooy xool li nga xamante ni am na ci réew mi te mën nañ ko utee ci réew mi, mu jàppandal lool, comme ni ko Mansour waxee léegi, mu nekk loo xamante ni mën na nekk alternative, maanaam mën neen fi jógee de dem ci te dineen wàññi utilisation wu engrais chimique bi. Waaye nag booy def dara te amagoo ci certitude, doo ñëw rek nga ne bàyyi leen li ngeen doon def, ngeen def lu bees lii. Moo tax ñu ne bu ñu ñëwee ci dispositif bu mel nii nga xam ne ñeenti bloc la, dañuy bàyyi béykat bi mu def la mu daan def, ñu indi ñetti xeeti xam-xam yu bees ñu teg ko fi. Bi ci njëkk di tosal plus Terra Calco, mooy bloc bii ma taxaw. Tosal plus Terra Calco, buñ na tosal ab amendement la. Amendement lan lay jëriñ? Pour dooleel suuf. Nga xam ne ci at mu njëkk mi mën nga sax bañ a gis effet yi, te macha Allah tool bi ni ñu ko gisee, gis ne na naat na trop. Meññeefteef gi nag, ça laisse à désirer. Après mën nañ xool lan leen ci gis ci wàllu meññeefteef ak ngeen tëkkale ko fu ngeen jógee. Peut-être loolu moo ciy nekk suite bi. Damay wax rek li ñu def fii nii, ñu def ci tosal bu ak Terra Calco. Ñu ne tamit beneen bloc am nañ ko ci wet gi, ñu def ci tosal kese, ndax tosal boobu noonu, comme moom suuf si rek lay amandé, il faut ñu xam buñ ko booleeg dara ndax dana yokk wala tosal bi rek dana régler problème bi. Mooy ci bee ñu taxaw, peut-être dinañ ci dem léegi. Bi ñu jógee léegi, nee naa leen moom engrais dañ ko bàyyi mu def la mu def. Bii ñu def ci tosal ak Terra Calco. Terra Calco nag produit la bu bees buñ xamagul bu baax, waaye ñu ngi ko defaree à base de chaux, mooy laso, waaye laso atteinte, maanaam du bu tàng bi. Laso boobu noonu dañ koy jëfandikoo ci agriculture. Benn entreprise bu ñuy wax Carameuse Sénégal, ñu xam ko xam ci Terra Calco Sénégal, installé wu fii ci Sindia, ñoom ñoo ko fi def. Te nga xam ne ci roche basalte buy leen ko jëlee ak dolomite bi ci Tamba, nga xam ne loolu yëpp suñu ressource naturelle la, mu disponible localement même si c'est industriel. Mais bi ci am solo mooy beneen quatrième bloc bi ñu war a visiter, mu nekk lu ñuy wax tosal leen fa defaat ak inoculum. Inoculum di nekk ay mbindeef, ay champignon mycorhizien. Champignon ñu ngi ko jëlee ci suuf si, ci ron garab yeeg lu nekk, waaye mooñaale ko ak xollitu gerte pour mu gën ci law, ñu delloowaat ko suuf si. Loolu dina indi question que ni même xollitu gerte léegi jaratu la yàq, te usine boobu di ko defar wala unité bi koy defar mi ngi Mbowen Souley gi ci commune Diossong. Kon am na ci loo xamante ni lu disponible la, muy tosal bi. Ki kay def mi ngi tudd Mouhamed Sarr, dëkk Thiès, di doomu sénégalais. Donc beneen bi mi ngi fii Mbowen Souley, di seen doom, Nekk ci département bi muy El Hadj Tunkara. Donc peut-être que beneen bi moom la ñuy outillé ba ci industriel yi. Waaye est-ce que yéen ñi ko def yëpp ci seen i tool, est-ce que tey li ngeen gis fii gis ngeen ko ci seen i tool wala gisu leen ko, wala liñ leen ci joxoon ngeen testé ko doy na wala doyul ci mboq ma, ci gerte ga ci na fii dañ ko def ci gerte rek, mais mën neen andi yeneen question buñ paree ci mboq bi, ci dugub bi, ci nangam la ñu andi na ngeen ko gisee, lu doy la, lu doyul la, lu mën a indi solution pérenne la, lu ko mënta andi la, pour que tey chef de projet bi fi teew di Assane Diouf teewal fi consortium bi dina jël kàddu ci kanam, moom it mën a jël en compte jafe-jafe yooyu noonu nag, ndax c'est une construction sociale à la demande. Projet bi de bout en bout lépp lu ñu def baykat yee ko tëgg, ñun dañoo ñëw rek nekk seen ginnaaw di doxal, waaye li ciy def A ba Z yéen a ne nii ngeen ko xalaatee, su baaxee fale lay xam du su bonee ñu xoolaat suñu taxawaay, waaye projet bi baykat yee ko tëgg, ñoom ñoo koy doxal seen bopp, ñoom leen ci jiital tamit. Donc moo tax nag bu ñu demee ba ci cëppaandaw gi dañuy daje ci genre occasion yi def visite, waaye comme ni ci topp muy échange, mooy waxtaan yi, weccoo xalaat. Donc damay bàyyi Mansour ginnaaw bi mu présenté ñaari bloc yi mu continuer ci yeneen ñaari bloc yi des. Oui Sadio.
Man maa ngi tudd Sadio Seck, jógee ko coopérative Pastef bu Kër Samba Gueye, en même temps nekk relais ci projet bi. Parce que ñu ngi rafetlu tamit liggéey bi, wax dëgg Yàlla nekk na lu nga xam ne tamit lu jaar yoon la. Mais man dafa am question yi nga xam ne moom laa bëggoon a laajte, mooy parce que bu ñu gisee gerte gi, ñu bëggoon a xam en tant que producteur, ñu xam ban variété la ñu def ci tool bi, en même temps amendement yi nga xam ne moom ngeen wax ne moom ngeen ci def, soxla nañu tam xam bu ci nekk lan ban quantité lañ ci def ak date de semis yi, ñu mën ko comparer ñun tamit comme ay relais lañ, en même temps ñu nekk ay organisation, ñu mën ko comparer ñun tamit lu nga xam ne moo nekk suñu zone. Loolu laa amoon li may laaj, merci.
Mun a répondre, je suis mieux placé pour ma répondre fi. D' abord variété bu ñu fi def mooy 113 30 la. Waaw, variété bii nii moom lañ jox tamit si ñëpp ñu siy yëngatu si côté kii ñu bokk si Gunge Mbay bi, mooy 113 30 moom lañ fi def. Waaw, buñ ko variété boobu bu ah bon noonu laa ko xamee. Ah, yéegal bi, waaw, yéegal, waaw, yéegal bi, waaw, variété locale bi, waaw, yéegal, waaw, yéegal, waaw, voilà, waaw. Ah, kii base, waaw, base bi la quoi, parce que base bi moom lañ jëndoon jox ko ñëpp, producteurs yëpp, waaw, moom lañ ci defoon, waaw. Léegi nag bii ñu ngi ko jiyoon comme ni ma ko waxee rek, le 12 juillet lañ ko jiyoon. Parcelle bi yëpp nañ jiyandoo benn yoon, le 12 juillet lañ ko ji. Traitement yu ñu si def nag mooy comme ni nga ko waxee sànq rek, Terracalcom lañ def, te bu nekk dañ ko mesurer. Mooy Terracalcom bi dañ ko mesurer si 150 kii kilo lañ si def Terracalcom, ak tosal bi tamit, moom tamit ñu def si kii 105 kilos, moom lañ mélangé ñu def ko fii nii. Waaw, fee nag mooy si mooy MPK bi, foofu noonu dafa def 8 kilos la fa def, 8 kilos la def si MPK am bi, waaw. Léegi nag tos soo ñëwee tamit si tosal bi, moom tamit la même chose, parce que traitement yi ñu fi def moom kii paramètre lu ñu fi jël pour def traitement yi, paramètre yooyu noonu lañ jëlaat tamit def ko si beneen tool bi. D' ailleurs tamit moom léeg-léeg yëpp mooy ñëpp ñoo xam ne bokk nañ kii Gunge Mbay bi, même traitement bi lañ def. Newul ne fii nii dëkk bii nii lu ñu fi def defuñ ko fee, mais luñ def fii nii moom lañ def Mbaween ñu am gerte, moom lañ def feneen ak feneen tamit mu am gerte. Waaw, donc traitement yi changé wul. Waaw, dëkk bu ne ñoo bokk traitement yi, parce que traitement yi protocole la boo xam ne dañ ko bind ba pare jox ñu ko ñu appliqué. Ñun ñëpp techniciens yëpp ñoo bokk traitement bi, ñun ñëpp ñoo bokk traitement yu def. Newul ne da ngay def fii nii nga dem fee ne wàññi ko wala nga ëppale ko. Dañuy wax ne traitement bii nii, protocole bi nii lay demee, su ngeen demee defee leen ko nii yéen techniciens yëpp. Waaw, léegi nag mboq bi tamit la même chose, gerte bi la même chose, dugub bi la même chose. Léegi nag boog buñ ko jiyee ba tey, jour tey jii nii buñ fi nekk nii, mu ngi am 113 jours. Gerte bi buñ ko jiyee ba tey 113 jours la am, tey mooy 113e jour. Waaw, mooy moom la am quoi. Waaw, ak ñett, waaw, moom la amagum quoi. Waaw, ok. Waaw.
Parce que moom nee na bii dafa ji engrais raado.
Waaw. Waaw.
Ci bii.
Waaw.
Nee na dafa ji engrais raado.
Waaw.
Ma laaj ko kilifa bi.
Waaw.
Da ko def avant muy ji Wala après ba mu jiyee ba pare la ko def, wala jour mu ji la ko ci def?
Effectivement, foofu man dinaa si tontu. Waaw, voilà, loolu noonu même jour bu ñu ko ji, jour boobu lañ def traitement yëpp. Jour bu ñu ji, le 12 boobu noonu, jour 12 boobu lañ ji, def traitement yëpp même jour bi. Après le lendemain ñu laata ko yëpp. Noonu la demee. Newul ne dañoo béy ba pare, déedéet, dañu ji, def traitement yi, raada ko si kawam même ci même jour bi. Premier jour bi, le 12 la woon lañ ji. Si 12 boobu noonu waa SEB bi yëpp, 25 personnes yëpp ñëwoon nañ tase fii nii, ñu àndandoo, jàppandoo, def traitement ki def kii épandage bi. Bu ñu defee épandage bi, le lendemain bi la xëy raado yëpp. Noonu la demee waaw.
Bon, lenn lu ma si bëgg a dolli par rapport ak kii bi.
Waaw.
Mooy kii aspect économique bi quoi, parce que le prix boo ko jënd, c'est 5200 je pense.
5200, oui.
Sac bi quoi.
Ok.
Te prix non subventionné la. Xam nga engrais moom lu ñu ko subventionné subventionné, saako bi dina am foo xam ne fa àgg quoi en terme de kii. Boobu benn bu dee tosal bi, prix subventionné bi je pense 2000 lañ ko acquérir.
Voilà.
1500, 1500.
Non, 2000, 2500, waaw.
2000 pour certaines zones.
2000 Waaw, pour certaines zones.
Bu ñu ko subventionné.
Waaw.
Mais bee subventionné ko léegi, perspective bi mooy jéem a xool nu ci état bi dugalee loxo ba subventionné ko. Parce que boobaa dina nekk loo xamante ni non garaaw yéen a am micro bi quoi. C'est juste que day am yoo xam ne de boo jëlee information nga partagé ko, du yàq dara quoi.
Ok.
Parce que kii.
Mais comme sànq chef de projet bi nu mu ko waxee, inoculum bi à chaque fois soo ko defee, su demee ba nga loo fa defoon, su demee ba nga dindi ko ba mu jeex, du tax inoculum bu nga ko fa def mooy champignon yu fa nekk mu dee, du dee. Même soo ko taaree sax du tax ne loo fa def mu dëñ. Inoculum moo mel noonu. Soo ko si defee ba pare, après moom day mën a dundaat ba nawet ñëwaat. Loolu mooy sens am quoi. Te comme nu ma ko waxee sànq rek, mooy moom objectif am ak rôle am mooy lan? Mooy soo ko defee day dimbale gàncax bi pour mu mën a jëli lu mu soxla, pour mu mën a jëli lu koy dundal quoi. Parce que ren yi day moom si ren yi lay jàpp, après ren yi mën a gudd, mën a sampu, mën a dem jëli lu koy dundal quoi, matière organique lu muy soxla quoi. Léegi nag dinaa jox Younous mu gën a yokk wax bi tamit, wax ne en fait inoculum newul ne benn yoon la ko fi def, moom defoon na ko fi. Dinaa ko jox moom mu wax année ban la ko defoon ak tamit voilà mu gën a expliquer, mu gën a leer.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di rafetlu aussi visite bi ñuy def fii. Voilà, comme niñ ko Keita waxee ak Thiam, fii nii ren mooy 3 at ñu koy def inoculum. Daaw jéeg bi ma ko bàyyee gerte, tool bi yëpp amul engrais, inoculum kese lañ ci defoon. Te boo fi doon ñëw da ngay gis ne gerte bi mel na na mu war a mel, am na ngooñ, meññ na. Xëy na ren nag Yàlla moo ñëw ak mbiram, gerte yi gis ngeen fépp moo kii. Mais daal ci gàttal, maanaam daaw jéeg def naa ko inoculum fépp, maanaam lépp laa defoon inoculum, 6 sacs laa ci defoon. Parce que boobu tool bi hectare la, te 6 sacs mooy dose bi ñu waxoon. Boobu Mboyeen sax amagul unité. Daaw ñu bay ko mboq, dañoo xaajoon mboq mi, li dagg ci allée bi foofu dem ba fi muy jeexee jëm ne loolu dañ ko inoculé woon, lii nii inoculé wuñu ko woon. Mais ba tey ñun dañuy def maraîchage. Bi ñuy pépinière soble bi daaw dañ ko inoculé woon, te biñ ko sempee foofu dañoo ñëw jëmbat ko fii nii yëpp soble la woon. Après ñu ñëwaat bayaat fi gerte gi. Kon dafa mel ni inoculum bi ba tey mu ngi ci biir suuf si. Dëgg la nag ren inoculum bi tardé woon na, mais tosal bi moom lañ njëkk a def, mais fekkoon na mu am ferñeent yi mu soxla, daanaka fekkoon na mu nekk ci suuf si ba pare. Loolu laa bëggoon a leeral, maanaam nekkul ne ren rek lañ ci def inoculum, ren mooy ñetteelu at ñuy def tool bi inoculum. Te techniciens yi dañ ne boo ko defee ren tool bi ba mu daj, bu la neexee déwén doo ko def, puisque comme niñ ko waxee ferñeent yi maanaam dañuy continuer di dund ci suuf si, même boo taalee kii bi ñax mi yëpp ci kawam aussi moom du dee. Bu Yàlla ji tawee mu ñuy samp fa gàncax bi rek, bu ñëwee day kiiyaat ci reen yi, di dund ci reen yi, mais di jàppale reen bi aussi muy mën a dem fu sori ngir mën a uti ay ferñeent yi mu soxla. Loolu laa bëggoon a leeral ci gàttal, di jaajëfal ñëpp, di delloo kàddu.
Je pense que lu mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Lu ma si yokk tuuti rek mooy c' est pas une question de faire la promotion de inoculum, mais inoculum bi soo gisee projet man bu ma nekk bu may recruter bu tax ma siy liggéey mooy système alimentaire durable. Soo gisee moom mu indi inoculum bi fii nii juste pour mun a yombal Béykat yi mën nañ dimbale, parce que soo xoolee engrais bi day seer, engrais bi seer na trop, mais inoculum bi day doon produit boo xam ne ni day tax yow soo ko defee si gàncax, fu muy gën a baaxee sax mooy nga def ko ren, nga béy ba déwén, si lay gën a amee impact. Te saako bi seerul dara, 2000 francs lay weccoo. Waaw, 20 kii saako bi, une saako de 20 kilos lay doon quoi. Waaw, loolu laa amoon lu ma siy yokk tuuti. Waaw, ok, 5250, voilà. Waaw, si waaw, non subvention, waaw, non subvention 5250 ah. Day dem si gàncax yëpp lay dem. Inoculum wa gàncax boo bëgg day dem, même maraîchage bi sax, ñun maraîchage bi, même suñuy pépinière sax moom la ñuy def. Su ma mooy su ngeen demee see si su ngeen di dugg. Waaw, hectare bi, waaw, foofu moom xam naa ne moom à peu près mën nga si def ay 5 sacs wala 6 sacs yooyu noonu quoi. Waaw, mais nag moom inoculum bi, pour lu ma si am, lu ma leen si wax, soo buggee mu gën a njëriñ, soo buggee mu gën a njëriñ, bu si def inoculum kese. Inoculum da nga say def ba pare am beneen produit boo si def pour mu mën koo renforcer. Comme lu ma leen wax, inoculum bi day tax moom ren yi mu mën a samp bu baax, mu mën a puiser wu matière première yu muy soxla. Du engrais en verdure boo xam ne soo ko defee rek da ngay gis effet, mais moom day dimbale gàncax bi, day dimbale gàncax bi, gàncax bi mun a taxaw, mun a jëri lu mu soxla. Loolu moo tax dañuy préférer saa yoo koy def, bu ko def moom kese. Soo amee moyen, comme lu ma leen waxee sànq fii rek, fii inoculum plus Tosal lañ fi def. Donc inoculum bi kese soo ko defee mooy indi des fois sax, su fekkee moom kese nga def, mooy indi des fois day xaw a xonk. Peut-être sax am na ñu mu jar ñu mu dal. Soo ko defee inoculum bi kese mooy indi des fois day xaw a xonk, parce que gàncax bi su boobaa day génne ay ren yu gudd, ren yi day mën a samp, mais day bëgg a lu muy dundee du ko mën a fekk si suuf bi. Loolu moo tax dañuy préférer soo ko defee inoculum bi, nga am beneen produit boo si def mu mën a jëri loolu noonu, mën koo ko jox. Waaw, fumier wala leneen. Waaw, engrais, wa voilà. Waaw, ko def nga gis résultat, parce que moom dèjà moom kese compost la. Waaw, donc loolu moo tax fii nii Tosal seulement lañ fi def, parce que soxlawut nga siy defaat beneen produit, parce que moom kese rek moom mun na def effet, parce que fumier la, compost la. Waaw. Contrairement ak yeneen parcelles yi fee ne mooy Tosal ak inoculum bi, kii Tosal plus que Terracalcom bi. Terracalcom, comme ni nga ko waxee nag, moom ay effet lay def. Mooy benn effet bi mooy lan? Day corriger d' abord suuf bi. Su fekkee suuf bi dafa am xorom, moom day wàññi niveau xorom bi. Kon ça veut dire loolu mooy effet am. Te tamit soo ko defee moom tamit day dimbale gàncax bi tamit mu mën a naataay bi, mu mën a naat normalement. Loolu moo tax buñ ko fa defee moom kese, soo ko defee moom kese, effet bi du gën a feeñ quoi. Il faut nga am loo ko boole pour nga mën a gis njëriñam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, merci beaucoup.
Ci Tosal seul bi ñu taxaw, ci Tosal plus inoculum bi nekk seen ginnaaw, ci pratique paysanne bi nga xam 6 20 10 la ko def, ak ci Tosal plus Terracalco bu si nekk, ñu jël ci 10 ngooñ, comparé ne serait-ce que lu ñuy wax fan mooy ngooñ bi, comparé guus yi. Mais comme li ma ko waxee sànq, il ne s'agit pas que aussi guus yi kese, mais est-ce que guus yi diis na ak remplir na, ak yéen ñi amoon mbébétu laaj ak tontu ngeen kii. Donc comme fii ñu toll, ah, dañuy insister waat ci Tosal, lan mooy njëriñam. Wax naa ne Tosal amendement la. Tout amendement, lu ko tax a jóg mooy renforcer fertilité sol, maanaam suuf si lay dundal. Peut-être que mën na am jeexital ci gàncax gi, mais mën na ci yéex. Waaye amendement, boo amendé sa suuf ci lu doy, par exemple dañuy préconiser tey ñu ne la amendement 5 à 10 tonnes par hectare. Soo ko defee ci amendement, daanaka 5 at su la neexee doo ko fa delloowaat, parce que dana mën a téye suuf si pour 5 at. Loolu mooy rôle amendement, mais réaction bi gaawul. Par contre li taxoon ñu xool, parce que comme moom leen amoon ci quantité bu gën a bari muy amendement bi, ñu ne il faut que ñu xool luñ ciy dolli, parce que amendement dafa am fertilisant, am muy engrais. Donc soo déggee ñu ne bu ne nag mën na nekk agroécologie, ma jël ci exemple état bi, effort yi muy def di subventionner engrais organique yi, am na lu ñuy wax engrais organique, mais am na lu ñuy wax amendement organique. Donc ren je pense que amendement organique bi, saako bi état mu ngi ko subventionné à hauteur de 1000 francs le sac. Ñun peut-être bi ñu koy jënd amuñu woon subvention wu état, mais sac bi mu ngi ñu taxawoo 7000 ci entreprise bi ñuy wax Tosal. Wante engrais bi nga xam ne tey lu mel ni Yeneen i kuréel di Éléphant Vert am na lu mu ci andi jagleel ko commission yi. Li tax may yegg ci bay xuus ba foofu mooy yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi fi dëkk ci seen i communes yi, day baax ngeen di jege commission yi. Bu ngeen gisee ne lii am na njëriñ te mu ëpp na mucc engrais, bu yooyu jotatee ngeen dem ci commission yi fexe am ci amendement yi ak engrais organique yi. Amendement suuf lay dimbali, engrais organique gàncax lay dimbali, te yomb na, jàppandi na, ndax saaku amendement 1000 francs, saaku engrais organique 1500 francs, butéelu engrais liquide 1000 francs, te butéel boobu noonu état subventionné mu ngi ko jëndee ci entreprise bi benn butéelu 1 litre 50 bu nekk 20 000 francs. État bi yenul la 19 000 yi ne la yow fayal 1000 francs bi, te mu ngi des ci magasin yi ba tey. C'est pas normal. Dem leen ngeen jël ko di ko pomper ci seen i tool pour ne serait-ce que naatal seen gàncax, dekkal suuf si. Ndax problème mu gerte gi ñu bëree bëri ci experts yi ñi ngi wax, mais nag gis naa ne am na ci lu bëri lu ñu bàyyi ginnaaw. Ñi ngi sikk jiwu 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 kese kese kese, mais déedéet, dem na fu gën a sori jiwu. Mën na am taw yi bokk na si ci anam bi mu tawee ak waxtu yi mu taw, pause yeeg yu ci dem, loolu mën na nekk ay jàngat. Mën na nekk ci wàllu suuf si, mën na nekk ci type d' engrais bi nga xamante ni depuis 50 at wala 64 at ba léegi 6 20 10 leen xam, 15 15 15 leen xam, 15 10 10 leen xam, urée leen xam. Da nga koy def ci suuf ba finalement wexaay bi romb utilisation gàncax gi. Waaye ñu bëri dañuy seede ci baykat yi ci li ñuy gis ci vidéo yi ne def nañu engrais ba mu doy, par contre rendement bi nekkul au rendez-vous. Kon day tax yéen baykat yi fi teew, li ngeen jëlee seen i gox, bu ñu demee fee ñu comparé ko. Mais comme ni ko Babou defee, yeneen naataangoom defee, am na yu ñu téye te sans suite foofu leen di dem pour décortiquer quelque xool ci taayu guus yi. Moom dana xam ban bloc la jógee, yow nga présenté li nga yor, keneen présenté. Am na dèjà yéen ñu doon wër lu ngeen gis, après ñu méngale ko. Donc peut-être suite boobu moo ci des, mooy ñu dem ci taatu garab gi waxtaanaale loolu en attendant que ñuy.
Sant. Man maa ngi tudd Ousmane Keita, doon technicien en agroécologie si benn projet SAD, en même temps animateur si projet bii nii Gunge Mbay. Bon, ñu ngi tey fii nii mooy SEB bu Sopp Nabi bu Kër Fafa. Ma si àndal nag ay jigéen, benn groupement bu tudd Sopp Nabi. Groupement boobu noonu nag 25 personnes laa fi àndal si tool bi depuis buñ ko commencé ba tey. Si 25 personnes yooyu noonu, 19 femmes la ak six kii hommes. Waaw, ñoom laa fi àndal. Si loolu su passé, en fait lu ma si wax mooy comme ni nga ko faral di doon def à chaque fois, mooy dañoo njëkkoon jël ay suñ mesure. Mooy fii nii soo xoolee 0,25 la mu doon 2500 mètres carrés. Si 2500 mètres carrés boobu noonu, bu ñu ko mesuré ba pare, dañ ko diviser en quatre blocs. Bloc bu ne mu doon 596 mètres carrés. Ñu bay benn arrêt bu 1 mètre pour mën a séparer quatre blocs yi. Bu ñu ko defee ba pare nag, si lañ le 12 juillet si lañ ji tool bi. Bu ñu jiyee tool bi ba pare, ñu ànd ak gars yi def épandage bi. Bloc bu ne nag, bloc bu njëkk bi nii fii nii MPK lañ fi def, mooy bloc bii nii. Deuxième bloc bi ñu def Terracalco ak Tosal. Troisième bloc bi ñu def Tosal seulement. Quatrième bloc bi ñu def Tosal ak inoculum. Waaw, noonu la liggéey bi demee depuis boobu ba tey nag. Chaque vendredi dañuy ànd, damay ànd ak groupe bi, ñu ñëw fii nii def ay jàngat, xool, def ay vérification, def tamit ay AS. Waaw, loolu laa amoon lu ma leen présenté en attendant. Di leen jaajëfal leen yëpp, di kontaan tamit seen ñëw, te di yaakaar tamit lépp loo xam ne nii nafar nañ ko fii nii day doon njëriñ. Ñun ñu ngeen ñu fekk fii nii, ñu am luñ si jëlee, yéen tamit ñu am luñ leen jox ngeen yóbbaale. Maa leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup.
Man maa ngi tudd Sadio Fall, jógee réseau Yaxanal bu Nioro Alassane Tall, ñëwoon fii visite ci waa Cordit. Man nag lu ma am seetlu ci produit yi bi am Tosal ak te kii Terracalco bi moo gën a dijj moom ak bi am Tosal ak inoculum bi. Boo leen xoolee, moo gën a naqaree xolli, moo gën a dijj et puis moo gën a rafet grain aussi. Waaw, loolu moom seetlu naa ko ci bu baax a baax, waaw.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Assane Mbengue, dëkk commune Samba Gueye, ci réseau Kër Samba Gueye.
Li ma gis ci xii man doon naa ci xolli, mais bi nga xam ne mooy tosal bi, xam nga mooy deuxième bi. Xolli naa ko, daf ma doon të sax, am na nu ma defee sama we yi sax day damm ndeg fooraay. Kon xam nga kooku moom ñëpp mën nañoo d' accord ne moom moo gën. Bii mujj yëpp nga joxaat ma ma xolli même chose, mais bee boo bësee rek mu dem, mais bee engrais bi sax moo ci xaw a tane ci bii. Kon lii mooy njàngat boo xam ne ñun de kontaan naa ci man, ndaxte lii noon naa ko bañ to man de béy naa ci mboq. Ba ma ci béyee mboq, mboq lañ ma jox ma béy ko. Fi ma ko def fu néew doole la, waaye bi ma ko defee ñu jox ma tosol bi, bi mboq mi màggee nii la toll de, comme li nga wax. Li ci waroon a am amul ci tosol bi rek lañ ma jox. Mais li mu tuuti tuuti, gub bi dem na ba mën na sax 20 centimètres wala 15 centimètres ndeg màggaayam. Lu mboq mi tuuti tuuti terewul baax na, ndax am naa fi koo xam ne moo ma daan jiite, gis na sama mboq ma na mu mel. Kon lii man de la ma ciy ñaan mooy yokkute rek, ñu gën ñoo yokkal dosage bi wala ñu gën ñoo yokkal saako yi. Man de loolu laa ciy ñaan, suñ ko amee moo ñu gënal. Waaye lii ku ne xam na ne baax na, ku ne xam na ne baax na te danañu noppal. Yal nañu Yàlla dimbale ci loolu. Asalaamaaleykum.
Surtout si tosal bi foofu laay gën di wax man, ndax gerte googu dafa naqaree xolli. Même sax boo xoolee si xob yi sax moo gën a dund, dafa mel ni. Boo foofu it am naa lu ma fi kii, ndax am naa sama tool boo xam ne maa ngi ko def tosol, def lale engrais. Boo demee moo gën a am rendement sax ni engrais ba. Foofu mun naa koo kii si sama tool ba foofu sa dëkk ba, waaw. Tosol bi daal lu am solo la. Buñ si mën a jot daal ak nu mu gën a gaaw daal dana baax, surtout si organisation yi, ndax nit ñi dañ koy laaj te dañ koy ittewoo, soxlawu nañ ko lool, waaw. Tosol kii bi naka Terra Cargo bi moom tuuti gi la ñuy jooy ak gaaw gaaw a ñëw. Bu teel a ñëw daal si ñun dana baax lool, waaye yéex gi daal daf ñuy xaw a sonal daal. Ngeen jàppale ñu si mu gën a gaaw te gën a bëri it, nu mu gën a bëree it gën a baax, waaw, jërëjëf.
Ñoo ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. Man maa ngi tudd Sadio Seck, jógee ko coopérative Pastef bu Kër Samba Gueye, ñu gën ko xam si ex réseau des producteurs de Kër Samba Gueye. Ma teewal fi tey, nekk fi en tant que relais, en même temps ñu président bi nga xam ne dafa génn tey, ma ñëw à son absence pour ñëw teewal ko fii nii. Ñun tey li nga xam ne ni moom laa ci wax mooy fi may commencé mooy dèjà dañuy jaajëfal li nga xam ne moom mooy projet bi si collaboration bi nga xam ne moom la ñu ànd ak moom. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla liggéey bi tey nekk na lu nga xam ne ni tey liggéey bu baax la. En même temps tamit dañuy jàppale parce que gox boo dem bu nekk rek, bu nekkee am na li nga xam ne moom la ñuy wax champ école, mu nekk tool bu nga xam ne toolu jàng la, dina dimbale béykat yi ñu xool ñoom nañ daan liggéeyee ak li nga xam ne ni mooy jumtukaay mbéyteef, xeetu mbéyteef yu bees yi nga xam ne nii projet bi jot na ko andi. Mais collaboration boo gis rek, liggéey boo gis lu nekk rek, yenn saa yi mënul ñàkk li nga xam ne moom mooy ay jafe-jafe, parce que loolu moo ñuy dimbale suba ñu xam ban taxawaay la ñu am pour mën a jooyante li nga xam ne ni moom mooy ay rëq-rëq yi. Dèjà fi may commencé mooy en tant que relais, teewal fi tamit ki nga xam ne moom mooy président bi. Ñun fi ñuy bi may ñàkk a dooree mooy jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñu amoon si problème mu semence bi. Parce que ñun képp ku bépp producteur bi nga xam ne nekkoon na Kër Samba Gueye, surtout doon nekkoon si li nga xam ne moom mooy gerte gi, xamoon nañ ne semence bi dañoo amoon problème mu semence. Parce que même boo demoon sur le terrain, dem si parcelle sax, da ngay xam ne ni gerte gi am na problème, parce que boo ko jiyee, disques yi nga xam ne moom lañ jiyee, écartement yi nga xam ne moom la ñu waxoon yëpp dañ ko respecté, mais boo ñëwee da nga xam ne gerte gi am na problème parce que dafa xala sore wante. Loolu mu nekk li nga xam ne moom mooy kii. Deuxièmement bi mooy su ma jëlee li nga xam ne ni moom Thiam wax na ko sànq, muy li nga xam ne moom lañ gis si tool bi par rapport ak li nga xam ne moom la ñu xool si li nga xam ne mooy suñu tool yi. Parce que tey man dama jàpp ne parcelle bi nga xam ne ni fi lay nekk nii, suñ ko bëggee comparer ak tool yi nga xam ne fa lay nekk, dèjà ñun dafa nga xam ne dañ def benn erreur. Parce que tey parcelle bi nekk na parcelle boo xam ne nii, parcelle bi nga xam ne dañ fi def maraîchage, te ku nekk xam na ne képp ku wax ne mbayu maraîchage xam ne tool boobu dafa nekk tool boo xam ne dañ koy fumier ba nga xam ne tool bi day dund par rapport ak tool yi nga xam ne foofu lañ nekk. Kon dèjà bu ñu defaatee foofu comparaison bi, dana nekk loo xam ne nii dana am large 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 distance boo xam ne nekk na ci par rapport si culture yi. Beneen bi muy suñ soo ñëwee tamit si nga xam ne ni moom mooy produit yi nga xam ne moom lañ andi, ñun à Kër Samba Gueye mën nañ jàpp ne buñ ne produit yi baax na, mais tamit li nga jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ ci am mooy lu yéex, parce que yëpp ñëw na mais dafa tardé. En même temps doyul, parce que y' a des producteurs yoo xam ne nii, surtout man bi may def épandage bi sama tool, dama dem ba nga xam ne dafa manqué sax li nga xam ne mooy tosal bi, surtout tosal bi dafa manqué, ba dama obligé delluwaat si li nga xam ne réserve bi nga xam ne moom la amoon si magasin bi. Foofu laa demoon, ma jëndaat ay sacs, ñëw dolli ko si, ma ñëw dolli ko si. Su ma ñëwee si li nga xam ne ni moom mooy si wàllu production bi, gis nañ ne tey su nekkoon ne organisation yëpp daw nañ dem ci li nga xam ne ni moom mooy Produit yi moom mooy produit yi nga xam ne ni moom lañ andi. Suñ ko buñ ko ku nekk xam na ne suñ ko boolantee ak li nga xam ne moom mooy engrais chimique bi, dana nekk lu nga xam ne lu dem. Mais nag pour l' instant que pour ñu jéem dem rek ne dañu génne tout ce qui nga xam ne ni mooy engrais chimique, loolu moom mën nañ jàpp ne parce que production, parce que instant nii bu ñu demee ne bu ñu nee dañu génne li nga xam ne mooy souveraineté alimentaire, mooy da ngay bay am lu nga xam ne ni mooy lu bëri. Te ku nekk xam na ne yenn xeetu yi nga xam ne ni moom lañ andi fii, su nekkee dañ ko utiliser kese, yaakaar naa ne fi nga xam ne ni moom lañ bëgg a yóbbu production bi, mën na nekk lu nga xam ne nii mooy day du gaaw. Mais tamit ñu dimbale ñu en tant que organisation, comme ni nga xam ni ko sama naataango waxee muy Amath, ñu xam dèjà tey organisation bu ci nekk xam produit yi nga xam ne moom lañ andi, parce que témoignage yi nga xam ne ni moom la producteur yi def, ñu ne ku ne producteur yi taxaw ne baax na. Kon buñ ne baax na, war nañ mën a xam ñun tam en tant que organisation tey suñ ko doon wuti fan lañ koy fekk, ak dèjà prix yi nga xam ne ni moom lañ fa teg, ñu nga xam ne tey ñun suñ demee dinañ ko mën a jëli ñëw boole ko si paquet yi nga xam ne moom lañ jox si organisation. Parce que organisation fu nekk, yaakaar naa ne yaa ngi yëngatu ci xeetu ñoom spéculation yi nga xam ne moom la ñu wax fii, yaa ngi koy yëngatu ci di ko joxe, yaa ngi joxe engrais. Tey soo ko jëlee nga boole wante ko ak li nga xam ne ni moom mooy sa li ngay def sa paquet, day gën a am doole, gën a yokk li nga xam ne moom mooy rendement yi. Prochainement daal nañu projet bi na si jàpp, affaire yi gën a gaaw mu ñëw pour que ñu mën a am résultat yi nga xam ne ni moom la ñu soxla. Maa ngi sant di gërëm di jégalu ñëpp, merci.
Man maa ngi tudd Matar Sakho, nekk président coopérative Yiriba, commune Kër Saalum Diané. Di am mbégte ak contentement bu baax teew fii. Maa ngi fi teew nag ak sama trésorier ak ñuy wax El Hadj Mor Touré ak suñu relais dëkk Ndiayène Santang, ñu koy wax Awa Ndiaye, ak Younous Bousso, ñoom ñëpp ñu dëkk Ndiayène Santang. En même temps ku ñuy wax Dame Thiam mu dëkk fële Kër Makumba. Ñun ñëpp nekk ay producteurs suñu biir coopérative bi. En tout cas daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que comme ni ko Thiam waxee ci ginnaaw, ñun lii ñoo ko tëgg. Projet bi, projet Gunge Mbay, suñu projet la. Ñun ñoo am suñuy jafe-jafe lu jëm ci wàllu suuf, ñoo am suñuy jafe-jafe lu jëm ci wàllu jiw, ñoo am suñuy jafe-jafe lu jëm ci wàllu semence de qualité. Ñu toog ak waa projet bi, ñu tëgg ko ndoor ci Sokone, ñu def restitution bi à Kaolack. Comme li ñu wax rek, lépp luñ fi tënk du projet bi moo ko tënk, ñun en tant que producteur ñoo ko tënk. Léegi nag ñu bëgg a solutionner loolu. Ma leen di jaajëfal depuis ñu wax ne bëgg nañu jóg pour ñu solutionner loolu ba léegi. Gis naa ne waa Gunge Mbay ak waa FNDAPS ak seen partenaire, lu ñu digoon ak producteurs yi ñu nga ca. Man maa doon koo xam ne nag su fekkonte ne teggi nañ ci yoote rek, man du ma kenn mënu maa wax loo xam ne gëwuma ko, mais yéen a ngi jéem. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sotti lépp. Ba liñ fi gisagum nii de dal na xel. Bien vrai que ne ñëpp xam nañ ne nawetu ren nu mu demee, mën nga jéem a jéem indi say engrais, indi say tosal, mais Yàlla moo dikkee ak mbiram. Ñi naan ci taw bi la, ñi naan ci engrais bi la, ñi naan ci gerte gi la, mais xañ na techniciens yi ñoom suñ paree nañ ci wax lan la. Mais daal nañu ñaan Yàlla bu beneen yoonatee daal nu mu mel nii ren Sénégal lépp nawet bi daal Yàlla na gën lii. Mais en tout cas daal lii ñu indi nii, man de dama ne fu ngeen teg seen tànk foofu la, bu leen ko bàyyi, parce que ku doon utiliser engrais kese nga am résultat bi, ngay utiliser tosal ak terra ak nga indi tosal ak inoculum, man de sama gis-gis bii moo ëpp qualité. Bien vrai que nag fii, comme ni ko Sadio waxee, suuf bi gis naa ne tamit de nature suuf bi sonut par rapport ak suñu zone bi nga xam ne mooy Kër Saalum Diané. Mais daal li recommandation yi ñu am ci lii mooy nañ ko continuer te muy teel, surtout teel bi. Mais su teelee tamit, li nga xam ne ñoom ñooy animateurs wala techniciens yi nañ respecter les itinéraires techniques, parce que fii dégg naa fi dafa mel ni dañ ji ba pare def traitement, mais sama relais am na ñoo xam ne daanaka ji nañ lu yàgg te jotaguñ ci tosal bi nii. Kon xam nga gerte gàncax gi daa am loo xam ne da koy manqué. Kon loolu bu yeboo ñu veillé ci bu baax mu teel ak technique yoo xam ne tey jii nii kañ lañ koy traité, ndax ñu mën a respecter carrément rendez-vous nga xam kii, kon rendement bi nga xam tey jii nii kii war na ko mën a am. Parce que ñun lii mooy suñu intérêt. Engrais bi gaa baax na, effet immédiat la, maanaam da nga koy suy léegi nga gis, mais day yàq suuf si. Te ñun suñu jafe-jafe mooy suuf su dee. Kon suñu amee ay tosol yi nga xam ne dañ matière organique la boo xam ne ni fii lañ ko jëlee fii si suñu réew, ñun lii day gën a doole suñu suuf. Man de su ma soñoon ñu bàyyi lépp loo xam ne engrais la, mais nag lii nag soo ne soo fi bëgg a jëlee dara tamit da nga fay teg dara loo xam ne tamit ci lu gaaw tamit mu arrangé béykat yi. Lii daal laa amoon loo xam ne bëgg naa koy sànni. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bokk ci réseau Yaxanal bu Nioro Alassane Tall.
Di rafetlu kàddu yu fi jóge. Man nag sama wax du ci bëri parce que produit yi am na solo, mais buñ comparé tool bi fii nii ak ñun côté buñ dëkk si joor ga, lii pour nga am ko fa du yomb. Xale sax boo koy feral da ngay tàmm di ko jox lekk nànk-nànk, bu dee ba miin lekk bi nga doog koo bàyyee ween wi. Mais boo ko teelee feral ween wi rek te miinul lekk bi, bu yàggee mu xiiboon. Ñu bëree bëri nag moo leen dal ci suñu zone bi ñun, parce que boo xoolee commune Nioro, Samba Gueye, Saloum Ndiané, ñun ñoo niroo suuf te suñu suuf si dafa joore. Produit yi am na solo, day dundal suuf, baax na ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Engrais bi moom même bu baax it ci gàncax gi lay dundal, mais baaxul ci suuf si, baaxul ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Mais engrais bu ñu ko bëggee bàyyi automatiquement jublu ci lii, suñu zone boobu bu ñu nee dina dem, dañuy waxante dëgg, du dem. Leen moom bu dee mën nañu see dimbale, produit bi na teel a ñëw mu mat. Fooy doon def ñaari saako engrais, nga fexe def fa benn genn wàllu saako. Xëy na loolu bu ñu ko defee, résultat bu ñuy wut dinañ ko am. Te suuf si bu demee ba miin produit yi, ata am nañ yaakaar ne di nga mën a béy te doo def engrais, parce que au fur et à mesure kii nga koy def day des ci suuf si, day dundal suuf si, dundal gàncax gi, baax na ci wér-gu-yaram te dina des ci suuf si. Mais engrais moom suuf bu ko miin ëpp na presque 40 wala 50 ans ñu ko ci def, bu ñëwee ba jékki-jékki arrêté ko rek day xaw a doy waar. Man de gerte laa def, sama gerte moom wax dëgg Yàlla baax na, mais man gis naa ñu si def mboq demul fenn, dugub bi sax xaw a tane, mais mboq moom demul. Bu dee rek mën nañoo dimbale tuuti engrais dina ci am solo. Loolu daal laa amoon di ko ci wax. Wasalaam.
La Mbaye Mbow, nekk dëkk commune Niassène, nekk vice président coopérative bu Thilla bi, nekk it di membre si bureau bi. Wax dëgg Yàlla di rafetlu bu baax li fi gars yi wax ne yëpp, xëy na li ma bëggoon wax yëpp wax nañ ko. Nekk it producteur de semence, di wax ne jiwu bi comme ni ko gars yi waxee nii, affaire bi fumier bi baax na. Léegi man fumier bi bi ma si jotee dama ji rek ma def si. Léegi bi mu demee ba si kanam ma gis ne lii tool bi mu dendat, jiw bi mu dendat vraiment bi am fumier nii ak programme yeneen yi ñu ci def moo gën bi nga xamante ni engrais rek laa ci def. Daf ma jaral ma dem ba si magasin ba jënd fa si fumier bi lu bëri def ko si sama tool yi. Tey boo demee tey wax dëgg Yàlla sama tool bi am naa si comme nii, mais wax dëgg Yàlla gerte bi moom baax na. Te kii li mu wax it wax dëgg Yàlla bu weex bi nu mu tudd Terra kii boobu noonu ak beneen bi vraiment moom man xam naa ne boo demee sama ñeent yi sax ñaar yi ñoom ñoo gën sax. Boo ko xoolee da ngay xam ne bii nii moom moo gën. Xam nga kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi wax gars yi lu ñu si mën a def mu gën a kii bi gën a bëri, nu produit bi gën a bëri, ñu di ko teel a joxe it loolu dana baax. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax vraiment gars yi techniciens yi ñu ngi leen di gërëm moom wax dëgg Yàlla sonn nañ lool, toujours ñu ngi ñëw di wër di xool. Wax dëgg ñu ngi sant bu baax di gërëm.
Ci seen tur ak seen sant, man maa ngi tudd Sadax Senghor, doon président coopérative réseau CF bu Djilor. Di rafetlu nag initiative bi li ñu fi tax a daje, parce que lii dafay am solo. Mbir boo ci nekkee surtout lu nekk ci mbirum lu jublu ci mbirum nawet, mu nekk ci ay gox yoo xamante ne dañoo fasante ko, ñun ñëpp bokkuñu ay gox. Man maa ngi jóge ba Djilor, am na ñu jóge Kër Saalum Diané, ñi Nioro Alassane Tall, ñu ñëw fii ci Kër Faafa. Am nag luñ fi fekk te mu sedd suñu xol aussi te dal suñu xel, parce que mbir buñ la ko dénkee nga doon producteur, nga jaar fa nga war a jaar ba résultat am, ba say naataango producteur ñëw fa di ko xool si, vraiment borom tool bi moom dañ ko jaajëfal, jaajëfal projet bi jël initiative bi, di leen remercier ci jàppale bi. Daanaka li ma ciy wax du bëri parce que ñi ma njëkk a wax presque feebar bi dañ koo bokk. Mun naa waxee daal benn côté boo xamante ne xëy na ñun ci Djilor dañoo xam benn xaw na am benn particularité, ñun dañoo defoon dugub kese, mais nag résultat bañ gis vraiment boo ko comparé ak résultat gerte gi daanaka day doon la même chose. Est-ce que buñ gënlewul sax résultat gerte gi, parce que boo seetloo dugub ren daanaka dafa mel ni production dugub moo xaw a tane, suñ gox boog moo xaw a tane production gerte. Vraiment lañ fa gis produit bañ fa indi, te ñun sax aussi daf ñoo fekk ci benn yoon boo xamante ne ñun dañoo tudd producteur réseau CF de Djilor. Dafa CF bi dafa am benn technique culturelle bu ko indi boo xamante ne Terra Calco bii daf ñuy appuyer ñun, te day tax ñu mun a appliquer ñun Lañ doon def daf ñuy permettre aussi, am na sumay naataango yoo xam ne ñoom xëy na seen particularité zone la, ñoom mu bëgg mënuñoo bàyyi engrais chimique, mais ñun ak lii buñ ko amoon te mu doy ñëw à temps, ñun mun nañu assurer, mun nañu bàyyi engrais chimique te suñ production dina yokku, dinañ mën a participer ci autosuffisance alimentaire bu Sénégal. Waaw, CF benn technique culturelle la boo xamante ne boo ko bëggee def, da ngay natt sa tool ba xam ne am nga hectare, nga tracé say sillon. Différence bi nag foofu la, le traçage des sillons. Xam nga bu fekkee agriculture traditionnelle la, sa engrais da ngay ñëw rek teg ko ci kaw. Ñun nag dañuy tracé ay sillons, loger ci suñ compost, boole kook engrais ba ci nañ ko daan defee. Mais buñ demee ba xalaat indi ne engrais ba mun nañ ko remplacer ak leneen, ñun dañ koy saluer. Su boobaa ñun dañuy jëlati suñ compost, boole koog Terracalco beeg yi muy àndal, def ko ci suñ sillon, ji ci kaw sillon bi. Su boobaa suñ gàncax kese mooy jëfandikoo engrais bi wala kii biñ def ci kii bi. Bu ngeen seetloo ñun ni ñuy engrais gerte, xam nga gerte da ngay jël rek wasaare engrais bi, da ngay engrais gerte, engrais ñax meeg engrais tout. Mais avec le CF mun nga yow da ngay localiser sa apport bi. Su boobaa sa gàncax kese moo koy kiiyee, te rendement bi aussi, wax dëgg Yàlla, ñun suñ côté jëlee na rendement dugub de 700 kilos à 1 tonne 200 ci CF bi. Donc ñun mbir mi dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla daal mu yokku te jëm kanam. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd Aram Diop, nekk gestionnaire base de données coopérative Dóor waar bu Kër Saalum Diané, représenté ki nga xam ne nii mooy Badou Ndao, nekk suñu président bi Aliou Ndao, ànd ak suñu animateur Mouhamed Diop ak kenn ci producteurs yi Pape Modou Ndiaye nekk suñu ginnaaw. Ah, di remercier projet bi bu baax parce que gis neen tànk yu muy dox, comme son nom l'indique rek, gunge mbay. Donc mu ngi gunge tamit baykat yi di aw ak moom ci yoon yu baax. Di wax nag man xëy na bayuma ci ay tool, mais damay nekk ak producteurs yi parce que réseau bu ma nekk, ku ko xam-xam ne réseau bu mag la. Dañ fay ñëw di wax, ku ci nekk ñiy wax naan ne lii moom jàng la, jàng bu mag la, parce que da lay permettre nga xam ne fii su ma fi defee Terracalco, rendement bi la may jox, fii su ma fi defee engrais la lii la may jox, fii su ma fi defee inoculum wala ma def fi tos bi lii la may jox. Donc kon duñ def lu dul remercier leen, di remercier aussi suñu technicien bi ñu koy wax Basirou Seck, parce que gis ngeen liggéey bu baax bi muy def foofu noonu ak producteurs yi. Sama wax du gudd parce que li ma waroon a wax yëpp wax nañ ko fi. Donc kon ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Voilà. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Man maa ngi tudd Oumou Cissé, nekk ci SEB bu Kër Fafa. Maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp, di leen jaajëfal. Man nag bala maa ñëw si affaire gerte bi, damay gërëm suñu techniciens yi, di leen jaajëfal, muy Thiam ak Kayta, ndax yàgg nañoo liggéey ak ñun, bari na loo xam ne jàngal nañ ñu ko fii, ñun xamuñ ko woon. Di leen jaajëfal si loolu, ndax ñun bu ñu ñëwaan fii di bay, dañuy ñëw rek, boo jiyee ba pare nga jël sa engrais mëq ba tool bi fees dell nga bàyyi noonu. Te loolu léegi gis nañ ne ñoom génne nañ ñu ci, ndax biñ commencé liggéey ñoom si lañ ñu indil inoculum bi, indil ñu Terraco bi, indil ñu tosal bi. Te loolu yëpp ñu ngi ko utilisé, gis ne baax na ci suuf bi, baax na ci gàncax bi, moo gën engrais bi ñu daan def. Ndax man fii bay naa fi soble daaw, dama daan jël xaajaatu korte bi laa daan jël mëq ci saako engrais lu teg. Te daaw bay naa soble boo xam ne defuma ci benn engrais, tosal kese laa ci def. Ñu leen di jaajëfal ci loolu, di wax ne tosal bi ak kii bi Terraco bi ak inoculum bi suñ ci mën a teel a jot moo ñu gënal ñu bañ mu tardé, ndax buñ ci teel a jot rek lépp day baax. Waaye ñu bàyyi ba ñu ji ba pare ba mu xaw a màgg ñu doog ko indi, day am tardement. Suñ ñu ko teel a indi daal lépp dana baax. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp nag, ndax kontaan nañ ci ñoom seen liggéey, lépp loo xam ne ni xam nañ ko si mbéy mi si ñoom lañ ko jëlee. Ñun dañ daan ñëw di def bayu maam yi, da ñëw rek, da ngay ñëw rek xotti jiw dem, amul lenn looy seet. Mais bi ñu àndee ñoom ba léegi lépp lu ñu jàng, lépp lu ñu jàngal xam nañ ko. Fuñ dem fi ne dañ mën a dem, dañ mën a def la ñu jàngal, ndax seen liggéey bi li ñu defal yëpp ñun gis nañ ko te jàpp nañ ko it. Feneen fi ñëw itam mën nañoo taxaw def ko ni mu gënee. Di leen jaajëfal ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey continuer, Yàlla def ci barke.
Mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di wax alhamdulilahi rabi alamin. Ab doomu aadama bu yokkoo dafa war a sant borom bi, te gis naa ne yokku nañ, kon danañ sant Yàlla bu bëree bëri. Man maa ngi tudd Aliou Ndiaye, maa ngi jëkk Kër Ñaawut, maa ngi bokk ci coopérative Thilla Cordit. Gannaaw Yàlla, tey bu ma ñëwee bokkee ci programme, ñoom ñoo ma boole ci programme bi. Kon bala may sant gum projet bi, danaa sant gum Cordit ak technicien bi nga xam ne suñu jaam la, muy pël bi ñu boole ñu. Ñu ngi leen ay sant di leen gërëm. Teg nañ si yoon woo xam ne boole ñoo gunge nu ngeen koy waxee mbay, gunge mbay, indil ñu xéwal goo xam ne su fekkee ñu toog nañ ci daje ba ñibbi te waxuñ ci gorewuñ. Nit ki bu la joxee loo xam ne yow mosoo koy am, boo dajeeg nit ñi da nga ko war a wax nit ñi, xamal leen ne defal nañ ma teraanga, moo gën nga xaar ba nit ki jógee fi nga door di ko wax. Gunge Mbay indil nit ñi produit boo xam ne ñun gis nañ si yokkute. Man de gis naa si yokkute. Parcelles yi ñu joxe fii jox nañ ma ko. Boo demee sa tool ba, li nga xam ne man maa ko moomal sama bopp, ma ji ko, def fa engrais bi ak ñoom liñ ma joxal, liñ ma jox ak produit bi ñu ma jox, ma utiliser ko si tool ba, boobu moo ëpp rendement man bi ma defal sama bopp. Nit ku nekk da ngay wax sa diggante ak Yàlla. Ñun daal liñ si gis mooy produit bi ñëpp wax nañ ko si, mooy tuuti gi ak yéex gi. Baykat boo koy dimbale da ngay teel a jóg. Jiwam dafa war a yàgg si loxoom, produit am dafa war a yàgg si loxoom, bu tawee rek mu départ. Waaye boo toogee ba nekk démarré bañ na nawet bi sori na, nga door ko jox produit am baa nga door ko jox jiwam, échec lay indi. Te doomu aadama toll nañ foo xam ne fi ñu toll nii dootuñ xale di wax ngir bànneexu bakkanu kenn, dañuy wax te Yàlla rek tax. Li ñuy wax nii mooy ñun gis nañ si avancement bu rëy si ñun. Boo demee si lañ ma jox, gis naa si avancement. Wér na ma de man sama tool bi si jëm boppam, buñ demoon ñu bàcc ko, parcelles yi ñu ma jox, quatre parcelles yi ñu ma jox, bu ma demoon ñu bàcc ko tey, la nga xam ne moom laa ji mu wër ko, quatre parcelles moo ko daan. Kon rendement la. Kon buñ dajee fii si nit ñi te waxuma ko, kon dafay niru iñaan. Li ñuy wax daal mooy produit bi, li ñu si wax rek mooy li ñuy jooy mooy tuuti na, yéex naa génn, yéex nañ ci jot, yéex nañu xam produit bi. Waaye engrais kenn ku nekk xam na ne dafa mel si ñun comme suñu aawo yi, waaye taxul mu gën si ñun. Boo yore aawo na da nga yaakaar ne moom rek moo fi nekk, waaye boo amee leneen nga xam ne leneen a ngi fi. Engrais nag foofu la taxaw, foog nañ ne moo fi gën, waaye xam nañ ne am na beneen produit boo xam ne moo gën si suuf si, moo gën suñu yaram si, moo gën si rendement yi. Ngeen baal ñu àq.
Di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen jégluwaat ak te di leen baaluwaat ak ci déplacement bi, parce que béykat moom, surtout fii ci Saloum, ku ko yëkkati ci période yi ñu toll fii nii, vraiment bu la ko waxee bu la ko waxul, amel nga ko àq. Waaye nag wolof yi, man nag séeréer bu dégg wolof laa, wolof yi dañ naan lu yëngu lu ne rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te béykat boo ko woowee ci mbéy bu ñëw day sawar. Moo tax soo ba léegi dama gis ñi sant Faye dañuy ree rek ak pël yi. Damay présenté wu, Assane Diouf laa tudd, maay ànd ak gars yi parce que dama bëgg di présenté woo titre bi ma am. Pour ñu yor liggéey bi, man lañ dénk liggéey bi fii ci Sine Saloum, muy projet bii ñu nekk nii, muy projet bu ñuy wax projet d' amélioration de la production et de la productivité des cultures oléagineuses et maraîchères. Mooy lépp li nga xamante ne dugub la, mboq la, basi la, bene la, gerte la. Mu nekk projet boo xam ne béykat yi de par seen organisation yi, seen faîtières yi mel ni CF Djilor, yu mel ni Cordec, yu mel ni Cordid, yu mel ni réseau mil bu fale bu Kaymoor, ñoom doon toog ci ay ndaje di waxtaan, FNDAS di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ba ñu tënk ne ko ñun projet yi la ñu bokk. Bu leen inquiété wu, dinaa ñëw ci questions yi ak réponses yi au cas par cas, mais dama bëgg a ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy Gunge Mbéy, parce que dafa am liñ kuréel bu ñuy wax Team Europe Initiative Agropole Centre, Agropole pardon, nga xam ne ñoom li leen tax a jóg mooy defar ay agropole. Agropole bu ñu ko waxee ay industrie la yoo xamante ne dañuy transformer li nga xamante ne béykat bi daf koy béy, parce que xam nañ ne ñun ñëpp souvent da ngay béy dugub mu baax lool, nga jaay ko kilo 200, demaat jëndi caakri pot 700. Léegi potu caakri ñaata benn kilo dugub ñaata poti caakri nga ci am? Te après dañu koy defari ñëwaat di ñu ko jaayee lu cher. Team Initiative Agropole Centre boobu nag bi mu ñëwee, ki nga xam ne moom moo ko représenté muy Enabel, muy agence de développement de la Belgique, moom mooy nga xamante ne moom moo jox FNDAS.
FNDAS mooy Fonds national de développement agro-sylvo-pastoral, muy benn mécanisme boo xam ne benn fonds bu fi nekk pour di financer projet de service agricole yi. Ñoom dañuy financer waaye du ñu mettre en œuvre. Ñoom nag bi ñu waxee tënk tënk ci la ñu def li ñuy wax projet Gunge Mbéy. Gunge Mbéy nag du benn projet, ay projet yu baree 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 bari la. Am na bu ñu ciy wax Gunge Mbéy intermédiation commerciale, nga xam ne ak Nitidea la ñu koy def. Ñoom da leen di jàppale tàggat ay xale ba nga xam ne li ñu naan intermédiation commerciale, parce que ku ne xam na ne yenn saa yi béykat yi, dinaa fi ñëw nag opérateur économique nag, yenn saa yi ñu attaqué ma, mais garaawut, noonu lay demee. Souvent day béy ba pare, nit dawale 4x4 am Dakar wala Thiès ñëw jënd. Maam opérateur économique lañ leen di wax, je n'ai rien contre ah, mooy béykatu cartable moo yor 4x4. Béykat yor 4x4 bariwul de. Te pourtant nag kii boobu mu yor 4x4 boobu mu yor ameewu ko fu paase ci gerte geeg dugub jeeg basi beeg mboq mi muy jëlee Saalum, te intermédiation lay def rek. Léegi see nag loolu nga xam ne dafa doon jógee di dem fa la ñu ne il faut ñu jéem ba nga xamante ne xaalis boobu day des ci li nga xamante ne moom mooy béykat yi. Mooy dëgg, waa ji bu lay fay, boo dugalee sa loxo ci vitre otoom, clim bi da lay xaw a sax, sa loxo day xaw a karam, nga foog ne ay kii la. Boo ko ne laajee profession, mooy la opérateur économique. Opérateur économique bi lépp mooy diggante jënd li ngeen di béy ak jaay ko. Lu tax béykat bi warul am loolu? Ñu ne kon il faut ñu tàggat ay ndaw ñu def li ñuy wax intermédiation commerciale. Am na beneen boo xam ne it ci Saalum fii problème la fi, muy li ñuy wax ay centre de service agricole yu ñu bëgg a teg, mooy maanaam ay machines yoo xamante ne béykat yi dañu koy soxla, mais parfois tracteur bi sax boo amee ci dëkk bi dañu koy ran, wala tracteur bi bu ñëwee bu defee quelque temps balaa ñu ko mën a rentabiliser mu yàqu. Bu yàqoo mënuñu koo defar parce que amul mécanicien ci dëkk bi. Lu ci mujj wanteer ko jaay ko léegi, wala muy batteuse wala muy lépp. Léegi nag nga gis bu ñu demee ba si kanam nii léegi mu amaa, parce que problème réglé gul. Da ngay gis ñu jógee Toubatoul gi ma dëkk, am na ñu fa yor ay machine, ay batteuse, machine nu bëj yeeg yi, mais bu ñuy ñëw Saalum dañuy kontaan parce que dañuy xam dañuy jëli millions yu bari. Loolu mooy dëgg. Foofu ñoom duñu lii dara, nawet bi dañuy béy tuuti rek parce que amuñ suuf, mais bu ñuy ñëw fii ku lekk doom day ree kontaan def nii parce que Saalum la jëm. Bu ñëwee day bëj ba saison bi jeex mu buub millions yu bari yóbbu fale. Te loolu tamit ñu ne pour ñu corriger ko, il faut ñu def li ñuy wax ay centre de service agricole, nga xam ne dañuy testé benn modèle boo xam ne ay centre lay nekk, tàggat ay ndaw, ànd ko bien sûr ak coopérative yi, ba ñoom ñu yor centre yooyu, xam ne ñoom dañ leen di tàggat mu nekk business, xam ne coopérative yi ñoom koo ci gis da ngay am li nga participer, ñu wut seen i machine. Ndaw yooyu dañ leen di tàggat ci ni ñuy dawalee tracteur, parce que souvent ab chauffeur la ñu jël rek jox ko muy dawal tracteur de. Mën na dawal oto taxulaa mën a dawal tracteur, mën na dawal camion taxulaa, ainsi de suite. Ku nekk li nga xam. Mais kan bu paanee gox bi yëpp yenn saa yi fu ñu la yebal Dakar wala Thiès wala fii dem bu andi li ñuy wax découragé. Beneen bi mooy souvent sax ni ñu ciy jotee presque daanaka ak may lay doon, mais bu fekkee coopérative da ci dugal xaalisam dina ko rentabiliser. Léegi centre yooyu tamit FNDAS financé na ci quelques yoo xamante ne nii dañu koy teg ci après nag gars yi waa Senat ñoo ko yor, dinañ xool daal fu mu jaadu, dinañ ci waxtaan ak yéen béykat yeeg autorités yeeg maire yeeg yëpp ba xam ne fan la ñu kii ko. Ñun sax yoruñu ko, mais c'est pour parler de manière générale Gunge Mbéy ñu xam volet yëpp. Am beneen volet bi ñuy wax maraîchage, muy mbéyum dër, parce que béykat it mënoo béy 6 weer, 5 weer, 6 weer boog koo dundee at, loo dundee rek ngay xel di am. Il faut ñu jéem a teg ay mécanismes yoo xam ne béy day nekk ab activité bu pérenne. Béykat yi comme béykat yeneen yi, année bi yëpp nga mën di béy, mais bu fekkee boo béyee dugub, gerte, mboq mu jeex, après yow daanaka amatoo loo def. Bu dee xale yi toll ni man sax yor seen digg doole, dañuy mujj sax ba fi mbéy moomu dem ci ville yi, moom la ñuy wax exode rural. Loolu moo tax ñoom tamit ñu développé maraîchage. Am na fii waa Agri Sud International ñoo ko yor. Am na ay quelques groupements yéen ciy liggéey, xam naa ñàkkul ñoo xam ne ñu ngi fi ñu pour ñu mën a corriger loolu noonu. Am na tamit beneen bi ñuy wax grande culture, moom la ñuy nekk nii, nga xam ne mooy jàppale nit ñi si mbéy mi, parce que qu'on a constaté mooy Saloum ñu ngi béy, suuf si bari na bariwul, mais mbéy mi année naa année en année rek ni muy mel rek da ngay gis day gën a wàññeeku. Parce que lu koy waral mooy suuf si mu ngi sonn. Bu ma ñëwee ci réponse naa ci ñëw lu gën a yaatu. Bu njëkk da nga doon dégg ñu la fii de boo fi béyoon am fi 100 mbaam, léegi boo fi béyee balaa nga fi am 30 mbaam problème la. Lan moo soppeeku? Pourtant même suuf si la ñu ngi béy ba léegi. Ah kon daa am yeneen paramètres yoo xamante ne kii mooy suuf si dee si, mooy jiw bi, mooy leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Ñu ne il faut ñu alternative yoo xam ne suufu Saalum doole bi mu amoon ba boo ci jiwoon soxla woo engrais, soxla woo dara, da nga doon am production. Ñu ne gën a mag tuuti, mag ñi mën nañ maa seede, am na ay temps dégg naa Saalum boo fi ñëwoon jox leen engrais, kër yi taax si bunt bi la ñu koy teg, nanguwuñu ko woon a sotti, nanguwuñu ko woon sotti parce que xamuñu ko woon te ñu ngi doon am. Ne veut pas dire que nag engrais bi mooy kii ak yooyu, dinaa ci ñëw de manière technique. Wax naa ci jiwu léegi, ñu ne ñoom tamit gis nañ ne jiwu problème la ci gox yi. SDDR mu ngi nii toog, Ñu def beneen volet bi ñuy wax gunge mbéy production de semence, nga xam ne ay semence pré base la yoo xam ne ISRA moo ko développé, ñëw jox leen ko pour ñoom ñu ful ko pour ñëpp mën ci jot. Parce que tamit béy dafa bari paramètres yoo xam ne boo ci manqué rek problème am na. Boo amul suuf mënoo béy, boo amul ndox mënoo béy, boo amul jiwu mënoo béy, boo amul jiw bu baax, ainsi de suite moo loolu. Mais même boo amul technique yi mu laaj ak yooyu noonu, mën naa andi problème. Ak nag bi ci beneen bi nga xamante ne si laay mujje mooy li ñuy wax gunge mbéy gouvernance des OP, pour que OP yi di dox. Comme am na ci ñu ngi dox quoi, pour bañ a vexer benn OP, ñu ngi dox, mais war na gën a mën a dox, war nañ leen gën a mën a jàppale. Te projet yi ma wax nii yëpp du benn boo xamante ne dañoo toog ci bureau yi di def ay kii di xalaat di wax, déedéet. Am na ku ci ñëw léegi, foog naa kii la. Ñoom ñooy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba ne ñun lii mooy sunu jafe-jafe, ñu ne nag nañu ko andi an ci ak ñoom. Moo tax même boo xoolee projet bi ni ñu koy defee, techniciens yi ak ñun ñii ñemewu ñoo def dara li nga xamante ne nii yéen amu leen ci kii. Toujours dañuy naan président ah nangam di ñëw na, nangam di la ñu bëgg a def. Même sax formation yi ñuy def dañuy laaj président ba mu ne yóbbu leen ko suñu siège wala yóbbu leen ko mairie, ba nga xam même prise en charge bi sax ñoom la ñu koy jox, ñoom ñoo koy def, ñoo ñu jox tool yi, ñoom la ñuy waxal di def yëpp, parce que ñoom ñoom moom projet bi. Nit ki nag li mu moom boo ñëwee di ko ci gunge, da nga ko ciy jox ciram ba mu mat, mooy tax mu mën la ci wax li nga xamante ne moom mooy xalaatam, nga mën koo jël. Li ci wund yëpp nag mooy di alimenter agropole centre yi. Agropole centre bi nga xam ne Thiam ñoo nekk léegi mu nekk Mbelakadiaw, mais pour nga alimenter agropole centre il faut nga dund ba mu des. Mënooy am problème mu dund ba mu dund li ngay dundee bëgg a alimenter agropole centre. Ñooy loolu nag bu bëggee am dañuy andi aspect yu bari, dañuy andi aspect technique, mais dañuy andi aspect économique bi. Parce que yenn saa yi sama maam mi nekk Saalum dina béy a béy a béy a béy booy bëgg a kii booy bëgg a dee def engrais def lépp, mais day am problème mu jaay dugub 200, bu ko jaayee du ci gën. Nga gis industriel bi nekk fale Dakar mën a dem jëndi dugub Burkina Faso ba ni muy agsi Dakar mu dikkee ko fanweer, mais kon y a problème, am problème am na, problème am na. Est-ce que comprendre ngeen li mu wax? Béykatu Saalum bi mënu koo jaay kilo 200, moom mu mën a jóge fii jënde ji Burkina ba ni muy agsi ci usine am fanweer. Y a problème, problème am na, parce que moom bu jaayee loolu du ci gën, parce que charge de production yi ñuy am ba tey mënuñu ko maîtriser. Li ñuy def balaa ñoo béy day bari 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 ba nga xam ne après doo ci mën génn. Mooy waral projet yi ñu andi alternative yoo xamante ne dinañ yombal béykat bi li muy def, ba nga xamante ne bu dikkee kilo bi lu mu ko jaayee dina ci mën génn. Mais bu fekkee da nga jënd 10 saaku engrais, 10 saaku urée, def sa waa kër son, nga jënd afos ci nawet bi muy waaj, jënd nag di leen dundal yëpp, après production bi vraiment boo ko bëggee jaayee 200 da ngay comprendre béykat bi bu ko jaayee du ci gën. Moo tax ñu bëgg ñëw accompagner leen ba ci yooyu sax di ci am, mooy volet gouvernance bi may wax nii, gunge leen ba nga xam ne da ngeen am ay modèle économique yu viable, am aussi ay plan de filière nga xam ne filière bi ñi ci nekk lii la ñu bëgg a def mu leer nañ ci seen i bët, lii la ñuy def, lii la ñuy def, lii la ñuy def ba fee la ñuy dem. Boo demee un peu dans le nord, filière tomate bi réussir nañu loolu. Da nga leen di xool, ñoom dañuy béy tomate te du ñu perte. Ñoom dañuy dem sax boo am xaalis boo xamante ne xaaratuñu projet ñëw di leen dimbali, ñoom ñoo ñëw kat gis ko mel ni FNDAS wala benn projet ne ko dañuy jox xaalis nga ñëw jàppale ñu ci nangam jafe-jafe bi la ñu am. Gis nga effet bi, ñii dañuy xaar léegi pour état, pour DRDR, pour ñëpp ñëw dimbali leen. Ñee nag léegi sax dañu am loo xamante ne ñoom dañu koy joxe pour ñee dolli ci ñu ñëw gunge leen. Boo demee Côte d'Ivoire ak filière kii café bi, c'est la même chose. Béykat a lay romb bu accéléré otom nga ñëw nga ne waa kii lan la, ñu la pourtant producteur la rek. Mais parce que producteurs yooyu ñoom ñooy embauché ay ingénieurs agronome di leen fay salaire wu 1 million et quelque. Mais loolu nag du loo xam ne tey ak suba la. Gis ngeen sax bi ma koy wax ni mu yàggee, liggéey la bu yàgg a yàgg boo xamante ne nii dañ koy xel di construire ndànk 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 ba kër ñu ciy àggi. Ay modèle la yoo xamante ne yéen yi ñu ngi koy commencé développer fii, yéen yi nit ñi génn nañu gis ko feneen, dañu koy andi jéem ci ànd ak réseau yi ba dem ci foofu xamante ne noonu fa la ñu bëgg a jëm. Gouvernance des OP mooy gungewaat leen ci doxalin yi ba nga xamante ne OP bi ku ne li mu war def dina ko war di def. Ki yor base de données bi saa yoo ko laajee données mu xam fi mu nekk mu andil la ko. Président bi ne nekk ci li mu war a nekk, ki nga xam ne moo yor aspect commercialisation, ki nga xam ne ku nekk bànqaas yi mu yor rek muy dox. Parce que coopérative comme oto, ah bu lépp di doxee après amoo benn pneu, oto bi lu mu taaru taaru, lu moteur bi dëgër dëgër, loo bari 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 carburant, lu chauffeur bi mën dawal mën dawal demagu. Parce que benn pneu boobu manqué rek problème lay nekk. Ku ñëw rek danaan oto bi rafet na parce que am na lu ci dox, mais pour lépp di dox il faut que nag tous les organes là ñoom ñuy dox pour mu jëm foofu. Dinañ ci ñëw. Pro kii bi lancé defoon nañu lancement bi, am na ñu ne invité woon bien sûr fale au niveau de Toubacouta lañ defoon lancement bi. Daanu dellu si ak kii waxtaan ak yéen de manière participative, xool fan la problème yi gën a nekk pour ñu ànd ceeg yéen ba ñu mën ko saafara. Mais lépp nag ci yéen lay départ, li ci yëpp leen lay ci yéen lay dellu si waat quoi. Parce que man li may gënal leen donc laa si ama ëllëg ñu ne coopérative yi nekk fii kat dem nañu ba vraiment mënal nañu seen bopp. Après man day nekk ci man fierté, mu ngi mel ni jàngalekat, man nag du ma ab jàngalekat, mais ki la jàngal saa yu la gisee jàngalekat foofu, ah xam naa du ñàkk ay enseignant fii, foofu rek la ñu ma gën a neexee.
Moom laay gis day jàngal nit ki boog mu raw ko. Ñun technicien it noonu la ñu mel, mooy ñun ku ñuy accompagner dañuy bëgg ba dem ba yow nga am ay milliards ba jël lu ñu lay liggéeyal. Yéene googu jàngalekat ak technicien daf ko am, mais technicien ku ko wax it mooy jàngalekat rek, parce que li mu xam akas néew la ñëw di partager ak yow. Jàngalekat la Yàlla may loolu. Moo lay gis nga nekk ingénieur wala nga nekk docteur wala nga nekk leneen, moom mu kontaan na kontaan na kontaan ba mel ni moom moom la quoi. Fekk na jàngal bi mu la jàngal la. Technicien aussi tamit noonu la. Foofu la ñu bëgg a dem ak kii yi. Xëj na après dinaa amaat ay question. Bu ma ñëwee nag ci li nga xamante ne nit ñi wax nañ ko ñëpp, fi ma njëkk a commencé mooy engrais chimique bi ñuy wax bàyyi ko. Déedéet, même agroécologie waxul loolu, waxul loolu de. Premier principe agroécologie dene ñu diminuer, ñu wàññi engrais chimique bi. Loolu mooy premier bi. Dindi bi du li nekk, duñu sax wax ni sax du boo déggee des ay agronome doo yaxal de, dañ naan transition la ñuy wax. Transition, xam nga transité mooy li nga nekkoon da nga ciy xel di xool loo ci wàññi par tuuti di bàyyi, loo ci wàññi par tuuti di bàyyi, loo ci wàññi par tuuti di bàyyi, bu àgg fi nga xam ne fa nga bëgg a àggi. Kon bàyyi engrais chimique bi moom c'est pas la solution immédiate, mooy idéal bi nag, mais loolu ay années yu bari la, wax naa ko léegi. Kon loolu moom kii wuñu ko parce que am na suuf yoo xam ne kii nañu. Beneen bi dinaa ci wax na ko, mu ne fi ñu defoon fii dafa doon def maraîchage, daa amoon inoculum genre yooyu. Loolu mooy wane aussi tamit njëriñ li nga xamante ne produit yooyu ngay utiliser da koy am, mooy effet résiduel bi nga xam ne même boo ko ci defaatul woon, boo ñëwaatee da ngay fekkaat mu am doole. Mais bu doon fi nga defoon engrais la, boo ñëwee defa boo fa defaatul engrais, mën na laa ñàkk a jox lu toll noonu. Beneen bi comparaison moom, man nag technicien la, du ma bëgg a joxe ay kii nii, il faut ma dem ba fin bi ñëwaat beneen campagne bu étudier soog a mën a joxe résultat. Fi mu toll nii ay constat da ngay constater rek, boo constaté constaté waat, mooy dañ ne fi ñu def engrais bi kii bi moo xaw a gën a dijul lool. Loolu constat la quoi, man du mu kii moo tax ci am naan hypothèse, ñun ñoonu la ñu koy waxee, parce que doo ñeme joxe une conclusion tout de suite, du demee noonu, mais constat la bu ñu def. Mais bu dee constat par constat, fee gën a fees, pourtant fépp amoon inoculum, fépp amoon fii, lu tax mu gën a mu am engrais te bii am inoculum gën a fees, même bu fekkente ne ci suuf bu baax la ñu ko def, mais fii dañu fi def engrais, fi ñu def fi inoculum bee gën a fees. Ab constat la, loolu ça reste à méditer ak ay recherches yoo xam ne dinañ ci ñëw. Ci wàllu suuf soosu wax na dëgg, problème mu Sénégal bokk na ci. Am na nag institut yu ko am yoo xam ne am na cartographie sol yi, mooy suuf bu ne xam nañu maanaam luy dooleem ak fi mu toll. Ay perspective la comme ni ngeen ko bindee. Ñun tamit foo xam ne ñun mën nañ ca joti ñu def li ñu mënul aussi ñu jox ko FNDAS, keneen ak keneen. Mën na am koo xamante ne buñ ko waxee kat moom mën na intéressé loolu pour ñëw xool suuf si nan lañ koy xoolee, def cartographie bi, xool bu ne fu mu toll ak dooleem pour mën ci andi li nga xamante ne nii moom ay saafara la. Retard d'acquisition yi dëgg la, produit yi daa yéex a ñëw, mais produit bi moo yéex a démarré. Man maa ngi ñëw 3 juin, bu doon ba muy taw normal 3 juin boo ci ñëwee Saloum fekk nga nu ji bu yàgg ba nekk la ne. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Moo tax mu yéex a ñëw. Yéex a ñëw gi vraiment dañ ci am njëglu bu ñu ci am ci yéen, parce que bu man moom li may wax rek, projet bi lu ci dox technicien yi la ak yéen, lu ci baax, lu ci bon nag mën a, parce que lépp daa man moo man noonu laay doxee. Lu ci baax rek yéen la ak techniciens yi, lu ci bon nag mën a, parce que man ma war a fexe mu baax. Ki war a fexe mu baax saa yu amee rëq-rëq en toute responsabilité moom la. Kon loolu vraiment dinañ ko corriger, dinañu jéem ba incha Allah année bii di ñëw produit dinañ teel a dikk te dina ñëw en quantité. Mooy tax sax borom même application yi ku ñu ko waxee Terra Calco, maa ngi koy wax léegi, lu gën du nga ji ba pare di ko def, donc war a def labourer soog a kii ci kawam. Mais juin loolu doo am jot boobu. Soyez-en rassurés que ne incha Allah cette année affaire yi moom dinañ ci teel a jot. Dès mois de janvier dinañu commencer procédure d'acquisition yi pour nga xam ne au plus tard au mois d' avril, plus tard début mai, plus tard début mai ngeen jot ci bu am ko ci seen magasin yi. Beneen bi mooy waaw, xam naa engrais chimique bi, disponibilité bi ak prix bi, defe naa prix yi avancé nañu ci. Bu dee inoculum bi ki koy defar Mboyeen Souley gi la dëkk, sac bi 5200 la koy jaayee te amul prix, du prix subventionné. Liggéey bi nag mooy fexe ba état di ko subventionné comme engrais yi. Bu dee Terra Calco bi aussi dina am sax ci zone yi de, am na ci zone yi de, mais nit ñi xamuñu fu mu nekk. Mais avec techniciens yi dinañu fexe ba fépp fi nga xam ne am na fa disponibilité, ñoom buñ ko soxlaa ñu mën ko fa am. Fexe it tamit jéem a xool ak ministre bi, maa ngi koy lancé clin d'œil bien sûr, pour que mu subventionné prix kii yooyu noonu, produit yooyu, parce que mën na andi ci li nga xamante ne ñoom moom lañ bëgg saafara. Noonu laa ko lancé clin d'œil aussi ci coopérative communale yi muy wax, parce que ñun dèjà coopérative yi dèjà am nañu ay coopérative. Ñun ñu ngi leen ciy jàppale mu ñëw se joindre à nous ak coopérative yi, ñu jéem a xool nan la ñuy gën a mën a defaree coopérative communale yooyu noonu. Kon foofu moom laa ci wax ne par disponibilité bi ak prix bi moom incha Allah képp nga xam ne bëgg nga ko dinañ la wax fi nga xam ne boo demee di nga ko fi am. Mais bi ci gën a war moom muy inoculum bi mooy Mbooween Souley gii liñ ci def ak yi ñëw fii ak yëpp Mbooween Souley gii la ñu ko defaree. Ab jeune a ko defar, am na waa Mbooween Souley ñu fi nekk d'ailleurs ñu ko xam ak ñu koy utiliser. Beneen bi mu ngi fale, mais perspective bi comme ni ma koy waxee mooy mu am Nioro Alassane Tall, Am Kër Saalum Diané, am feneen ak feneen ak feneen. Foofu it maa ngi ciy lancé ministre bi appel pour mu jéem unité de production d'inoculum yooyu, mu jéem a def le tout ba mu am ci fi nga xamante ne mooy ci commune yëpp. Mën na accompagner coopérative communale yi. Coopérative communale boo defar boole ko ak benn unité de production d'inoculum, jafewul lool. Bu ko defee li nga xam ne béykat da koo soxla, moom daf koy jege. Bu ma ñëwee ci li nga xamante ne moom mooy, waaw, boobu ñëw naa ci. Yi ci des mooy feebar yi nga xamante ne ay faiblesse am na ci, bien sûr, surtout ci engrais bi au niveau ci toolu mboq yi, parce que mboq ku ne xam na ne C4 la. Mboq C4 la, plus yaa ngi koy jox, plus day jël di gën a naat. Dafa exigeant en azote, moo tax boo ci deful urée rek mën na am faiblesse. Mais bon, li may wax rek, constat la ba loolu noonu, pour nga mën ci andi yenn wax yi, il faut nga dem ba ci production bi ba xool réellement ce que ça donne, ndax am na ku ne def na ko, mais li muy tuuti tuuti tuuti, gub bi ñëw na. Parce que tamit ku ne day xam ne gàncax day am li ñuy wax phase végétative ak phase de maturation. Mën naa taw mu rafet lool, nga dem ba ca kii ba nga buddi gerte bi wala nga xool kii bi ci li nga xamante ne moom mooy gub bi wala yooyu noonu, mu am problème. Mais yooyu yëpp ay constat ngay def rek, après boo ñëwaatee confirmer beneen nu mën a xam réellement lan moo ci nekk. Mais bien sûr dinañ jéem a xool ak fi nga xam ne am na ay faiblesse. Jot nañ ci ay feedback yu bari, ni ngeen ko waxee, technicien noonu la ñëwee ci ñun, nan lañ koy améliorer déwén ba nga xamante ne nii dina am ay amélioration yoo xamante ne nii, yoo xam ne nii am na ci quoi. Problème pauvreté des sols bi wax naa ci, parce que dama ko généraliser quoi, bëgguma ay tontu kenn par kenn. Beneen bi kii wax na ko mooy kii bi, ki nga xamante ne moom jënd na ci, bi mu ko gisee mu commencé dox, daa dem jënd ko def ko si toolam. Loolu mooy idéal bi, parce que tamit li ñuy jël fii nii xam nga ne lii lu tuuti la ci lu ñuy jël. Ci Saloum nga ne 0,5 hectare laa jël, dañu fay ñëw pour constater rek. Mais tamit idéal bi mooy ñu wasaare ko ci tool yi nga xamante ne mii ñii ñoom moo nu wër. Mais encore une fois ma koy waxaat, du déwén ngeen ba lépp. Je vais être clair, je vais être clair quoi. De même mbir boo koy da ngay essayer par tuuti, par tuuti, par tuuti, parce que bu fa jëlee sa lépp nga def ko ci engrais, bu engrais échecee nga échec. Boo jëlee sa lépp nga def ko ci benn kii, bu échecee nga échec. Moo tax ñu naan nawet essayer la, mooy tax nga gis nga def gerte, def mboq, def dugub. Waa ren ñun ñëpp bu ñu defoon gerte mbaa musiba du am. Réew mi lépp bu jiwoon gerte ren, mais mel ni boobaa problème te mu am de. Moo waral doo sa lépp doo ko def ci benn affaire, da ngay xëy di kii ndànk-ndànk ba mu wóor leen bés boo amee nag moom assurance que ne li ngay def noonu moom moo gën, après nga continuer ci. Conservation farming bi, comme ni mu ko waxee, ni nga ko def Djilor, boo demee gis nga résultat yi nga xamante ne nii moom lay def. Ñun tamit ak ñoom nañ jéem a xool nu ñu liggéeyee boo expérience yooyu am foofu noonu mu mën a am feneen. Loolu moo waral visite bi, parce que la xew Kër Saalum Diané, Nioro Alassane Tall wax nañu ko fii. C'est sûr que ne mooy ñu nekk fii Kër Faafa am na lu ñu ci jàpp, ñi li ñu def fii ñu jógee foofa am na li nga xam ne jàpp na. Ñun tamit projet loolu nañ ko capitaliser, def ko ci rapport, xool selon zone yi ku ne nan lañ la mën a jàppalee de manière spécifique quoi. Voilà. Beneen bi mooy remercier ñi jigéen ñi jël parole. Ah, remercier naa góor ñi, mais surtout jigéen ñi. Bon, man nag dañu ma naan féministe nga, mais du loolu, parce que man dama gëm ne développement pour ñu am ko, il faut góor ñi dox, mais il faut jigéen ñi aussi tamit ñu ci jàpp, parce que ñoom am nañu njëriñ ci développement bi nga xam ne ci la ñu nekk, te buñ ci ñëwee fekk suñu ci dina gën a mën a am li nga xamante ne nii moom mooy kii quoi. Di jéglu aawo yi, di jéglu ñaareel, di jéglu ñetteel, di jéglu ñëpp. Kee wax na ko, nee na boo engrais bi dañu koo tama tama tam ba nga xamante ne day mel ni sunu aawo yi. Mais bés boo amee leneen nga xam ne am na leneen lu fi nekk loo xam ne tamit baax na. Xam naa man mi nga xam ne tamit seen kii laa, nu mu tuddati, benn jabar laa yor it, dinaa jéem a xool leneen ba xam ndax am na lu fa nekk. En tout cas loolu la, j'ai été très long di leen gërëmaat, di jéglu aussi, parce que xale di wax ci biir mag, man dama ko xaw a ragal, mais nag suñu liggéey moo toll noonu, moo tax ñu ciy dem. Maa ngi ciy jéglu bu baax a baax, bu fekkee am na kenn koo xam ne tout au long may wax rek kii na ko, vraiment maa ngi ciy jéglu. Di leen wax encore une fois ne rek lépp loo xamante ne gàllankoor la ci projet bi, maa ngi ciy jéglu, parce que saa yoo amee gàllankoor rek du kenn man la, saa yoo amee gàllankoor du kenn man la. Muy ku ci am loo xamante ne bëgg nga ko xam, laajal technicien bi. Boo amul kii bi, woo ma directement. Man technicien yeeg membre yu bëri yor nañu sama numéro, ma andi ci li nga xamante ne man kat moom laa ci mën a andi comme li ma xam. Bu ma super kiyee, ma jàll feneen, jàll feneen, jàll feneen, jàll feneen, parce que yi ñuy jot nii tax na booy ñuy wax ci ak FNDAS ñi àndal ci terrain bi, ba ñoom ñu ngi jéem a xool ay convention am ñu ngi koy defal lu mel ni ay Proval CV ak yeneen structures yi nga nekk, nga xam ne dinañ mën a gën a jàppale béykat yi. Parce que ñun mënuñu ne projet daa am lu muy def, bii projet def, mais ñun ñëpp bu ñu boolee suñuy doole mën naa am ndimbal li ñu andi si béykat yi moom mu gën a kii. Mais vraiment daal maa ngi santaat ñëpp, faîtières yi nga xam ne ñu ngi nekk fii yëpp, di leen gërëm, di leen jégluwaat, di leen wax ne nañ ñu xaar, ñu ngi ñëwaat ak Projet gouvernance bi pour xool daal nan la ñuy gën a mën a améliorer. Mais daal li may waxaat encore une fois, man saa yu ma ñëwee ci mbir ñu ne dox na, dox na, dox na, dox na, ma leen ko waxee, bu ma duggee ci oto bii ñibbi damay tiit, parce que li dox parfois souvent balaa ngaa ñëw sax nga xam ne dox na, mais buñ la dul wax lii dox mooy waral yow doo améliorer, te loolu baaxul si kenn ki nga xam ne yor na structure. Bu la dul wax lii dox rek, booy këpp da lay bett. Man souvent bu ma déggee nit ne ni xataraayu bi baaxul, doxul, sama xol day sedd, parce que moom moo may dimbali, mooy tax bu ma demee ñu gën a mën a defar sunu intervention. Mais am na nag ñoo xam ne tamit bu ñëwee moom doxut, bëgguñu koo dégg, ku ne ak ni muy gisee. Mais man doxul, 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 doxul sax laay gën di bëgg a def, parce que mooy gën a mën a tax ma gën a góorgóorlu, li doxul ma jéem a xool ni ma koy saafare. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne xam naa ne payen yi xiif nañu, nañ ma ko jégal. Assane Diouf la, nekk chef de projet Gunge Mbéy grande culture ak maraîchage, pardon, ak gouvernance des OP. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.